Jërëjëf Sëriñ Bamba, jërëjëf Sëriñ Bamba, jërëjëf Sëriñ Bamba, jaajëfe Xaadimu Rasuul. Jërëjëf Sëriñ Bamba, jërëjëf.
Yoon la wu sew. Wa nafsun mutasarrifa fil badan, te bakkan bi nag noonu moom dafa mel ni moom mooy def tasarruf bu ko soob ci yaram wi, ndax ki door a soob it foofu la toll. Bakkanam bu koy contrôler, moo koy digal, moo koy tere. Waaw, kooku nekk gu dëgg-dëgg abdullahi kese, mën naa nekk abdu nafsihi. Ak aada malufa dalay wax fii xutaa yi mi ko tàmbalee lim ñi nga xam ñooy dagg sab dox, bakkan bi ci la bokk. Aada yi nga miin ci la bokk. Te cheytaanu haza tariq faqihun bi maqaamaatihi wa nawazilihi. Cheytaane mi nga xam ne moom mooy daanaka amiru ñooñu lay gàllankoor, te ko tuddee faqihu al maqaamaat. Ma dafa amuk dégg ci maqaamaat yi, xam leen, xam la koy may, xam la koy yàq. Moo tax boo ci ànd ak faqih yow sa bopp ab sëriñ rek mu doy waar, mu yéeme lool. Waaw, yoonu mel nii waxate nii woo xam ne jàdd ca noonu la yombe, te boo jàddee rek automatiquement ñàkk la nga amoon, demee sa xol daa jublu feneen. Ndax loolu la ñuy wax ne xol benn wij la am, te daa mel ni ab seetu, fu mu jublu ashkaal yooyu da cee tàppe. Loolu la ñuy misaal ci jàdd gi. Waaw, forme yooyu da cee tàppe, te bu ci tàppee loolu mooy taxakum xol bi ci boppam, moo koy jëfloo, moo koy bàyyiloo, mooy jublu gi. Loolu xam naa loolu lay misaal ci jàdd gi, lu mu tuut tuuti rek war na ginnaaw Yàlla, te Yàlla ana ax na shuraka la waxoon, loo ko boole mu balaak loole. Moo tax jàdd gi lu mu tuuti nga gis ne waaw, du nekkul da lay jëppi nag, nekkul da lay dàq moom lu mën a xew, tard boobu day am moom. Waaw, mais du nekkul ni boo dellusiwaatee du la jëlaat. Sëñ boo xam ne wala tax la man waaw maa ngi fàtte bay, maa ngi ko fàtte. Li mu bëgg wax rek mooy ku xelu gi ak ki xeluwut na xam ne anna allazi yuxaalifu xaqa tarit, maa fàtte sadru bayt bi. Képp ku wute xaq tarit, li ma ci mooy borom bi azza wa jalla dana ko dàq, ndax ak dafa amuk jàdd ci diggam ak borom. Waaw, jàdd googu moo ko jural suñ borom tàdd ko ci boppam. Waaw, ba nga xam ne la mu war a am du ko am. Waaw, kon nag jàdd googu ñu di ko moytu, te buñ ci bëggee mucc rek mooy ñu fexe ba mucc macha allah ci pas-pas yu dëng, waaye am kilifa itam. Waaw, bayti bi mooy wal ya'laman kullu zaki wa balid hakaza. Ko ku yewwu ak ku yewwut na xam ne ku wuuteeg dëgg Yàlla dana ko dàq, du yegg si ci moom, te dëgg mooy tawxiid rek incha allahu taala, ndax loolu la ci teg incha allah. Kon xam naa foofu la ñu taxawal incha allah, di jéggulu bu baax borom xam-xam yi wax ju dëng jeeg lépp rek tabarkalla. Xëy naa buñ dellu siwaatee dinañ jéem a andi li ñuy wax shuruutu suluuki ak adabuhu ak i sëriñ bi wax ci lawazimu tarix boobu ak tarixum xasdu wajhillahi jooju. Dinañ ci jéem a ñëw ci kem lanu ci Yàlla xamal ko si néew incha allahu taala. Di ñaan borom bi azza wa jalla Yàlla nañu boole ci ñi nga xam ne lii nit Yàlla yi di wax daa ñu teg suñuy tànk. Yàlla ñaan borom bi azza wa jalla Yàlla nañu defal tawxiid, defal ñu dégg suñu diine, defal ñu bëgg ko moom dong, ba nga xam ne bu ñu nattoo ñu soobu li gàllankoor ñu ñële duñu gàllankoor mukk. Waaw, Yàlla ñu teg ci loxo yi ñooñu nga xam ne ku tege seeni loxo ñu jàpp sa loxo ba ni la Yàllaa ngi nii. Waaw, loolu ndax képp ku la tegtal Yàlla kookee moo la noppal, ku la tegtal ay jëf daf laa sonal ci boppam.
Kon nag loolu foog naa ne mooy bindab ñaareel bi ci alhimma. Ñu yaakaar ne nun ñu koy waxtaane ak ñu muy tàbbi seen nopp, xëy na dana yokk leen ak taxawaay. Di jégalu azza wa jalla bu baax a baax, lu ci dëng rek na ko bokki baax jubbanti incha allahu taala. Lépp lu ci jub itam Yàlla na boroom def ko muy njariñ, ñu ko doon gëstu jariñoo ko, ñu koy dégg itam jariñoo ko ci barke weeru ko, barke alxuraan karim, barke sëriñ bi xaadaloo muxtaaraloo. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.